Doomu aadama boobu wala boog fecckat boobu di Aziz Dabala ak jarbaatam, ñu fekk leen si anam yu mucc ayib, anam yoo xam ne doy na waar. Ñu ni sax meurtre la. D'abord yow, en tant que sénégalais, en tant que citoyen sénégalais di dox si justice, ba nga déggee xibaar bu ne mel, lan la la def?
Waaw, daw sama yaram comme yëpp loo xam ne baaxawul woon ñu koy xam ci sénégalais. Xeeti rey gu ñaaw gi nga xam ne mi ngi fi xew ci jamono yi yëpp, at yi ci ginnaaw. Ñuy ñaan Yàlla nag mu yam fi, wax dëgg Yàlla am, parce que ay jukko la yoo xam ne jékki-jékki na gane suñu, muy loo xam ne daanaka ci film nga ko daan dégg. Soo demee ba mu fi réalisé wu di fi am, ku ne matatit. Waaye nag di jaajëfal suñu police scientifique ak la gendarmerie sax laay wax, surtout ci côté boobu seen xarañte kenn natable wu ko. Di ñaawlu rek spéculation yi nga xam ne moo ci am, ku ne ñu giiñ la ko, di wax nit ñi nañu teey, ndax koo yàq àdduna mu yàq sa alaaxira. Te mbir moom te micro di wax rek yomb na.
Yomb na lool.
Di tuumaal ay nit, def ay live mel ni koo xam ne yow journaliste d'investigation nga ak yu demee noonu. Donte na sax am na ñoo xam ne xaj na am nañ ton bi, mais dafa war a ànd ak responsabilité quand même. Yooyu daal laa ci ñaawlu, ak di nga wax tamit nit ñi tamit ñuy xam statut nit ki, parce que dañuy wax suspect.
Surtout ça.
Waaw, présumé meurtre, doog a wax ne accusé, inculpé, condamné, ba ci prisonnier, topp dundu nit ki. Yooyu yëpp nag dafa am ki ñuy ñaaw njort ci moom, maanaam ki njort li dal, ak ki ñu giiñ, ak ki ñu teg loxo, ak ki ñu denc, ak ki ñu. Yooyu yëpp dafa baax nit ñi di ko wax. Waaye ba fi ne nii, parce que du càggane nit day jóge rek taxaw ne maa man la, ndax nit mën na ne man la sax, wax ko te fekk du moom, ràngul na ko keneen. Moo tax ni mu tudd daal dañ ko fa yemale. Avec les enquêtes danañu xam.
Donc mën nañoo seet tey bàyyi enquête daal def liggéeyam.
Waaw, def liggéeyam, loolu mooy li gën a prudent, mooy li gën a wóor. Donte ne fi ne ni njort yëpp am na fu mu dem ak la fa tukkee, nit ñi xam nañu ak yooyu. Waaye daal war nañu gën a taxaw Touba. Waaw, Touba liy xew booru Jannatu ak booru Ndindi.
Doguma la sax, ndax Jannatu boobu nee nañ présumé. Ndax tamit kàddu yi nga wax am na solo, ñu bàyyi si xel, mooy présumé. Auteur fait yooyu noonu si Jannatu lañ ko daal di jàppee.
Waaw, ndax li tax may wax loolu.
Mooy lan?
Soo nekkee Ndakaar wala yenn dëkk yi, yan saa yi nga dégg nit ñoo xam ne suñ la waxee waxu màggal, fañ lay wax fa ñuy dal, lu ci ëpp rek ci foofu lay am. Waxuma ne foofu kii, waaye xaj na la fa mbooloo yëpp di daje ak yooyu, xaj na moo tax. Waaye daal ci màggal gi, sécurité màggal gi, nañuy gën a bàyyi xel booru Jannatu, waaye di bëgg a bàyyi xel yoonu fi ñuy wax Sancaan ya ci booru Daar Rahman ak fi ñuy wax Ndindi. Maanaam quartier yi daal nañ koy bàyyi loxo xel. Fa gaar ba tolloon ay jamono, yenn saa yi ci aneer yooyu wala kurkuraan yooyu nga mën faa gis yenn yi nga xam ne mën nañ fay làqatu wala yu demee noonu. Nañ gën a bàyyi xel.
Waaw, am na solo bu baax a baax ki nga xam ne moo di Saa Wolof. Allez Saa, suñ duggee si li nga xam ne moo di màggal gi, ñu amal ko ni ki démb aljuma, tombeek 23 fan si weeru août atum 2024. Tey jii ñu amal li nga xam ne moo di cérémonie officielle màggal gi. D'abord màggal gi ak déroulement bi ba yegg si li nga xam ne moo di cérémonie officielle bi, jàngat bi ñu si def, ndax tey jii lañ ci doon xaarandi en terme de sécurité, en terme d'organisation, lépp ndax satisfaire na la?
Non, macha Allah, wax dëgg Yàlla, bu dee ci côté organisation, rawatina les autorités ñi nga xam ne bu yàggut lañ leen fi teg. Daanaka 4 weer. Te boo xoolee suñu njiit yi, saa suñuy bàyyi nguur, day mel ni jamono yi ñuy war a bàyyi, da ngay gis lu bari ci budget bi ñu ŋarañ ko doo ko dem. Ànd ak loolu yëpp, gis nga sëñ Bass li mu wax ne leen su ngeen ko deful woon it, dañ leen di xam ne fi jamono toll la, waaye seen yéeneel duñ leen ko jàppe. Malgré loolu dañ ci def lu baree bari loo xam ne nii kawe na njort. Loolu yëpp muy ci côté organisation, dem ba ci surtout man côté aspect santé. Moom laay gën a wax. Xam nga daanaka def ci luy weesu 800 millions te enveloppe bi daawul mat 200 millions. Loolu quand même ay avancé la.
Am loo xam ne sëñ Saliou Mbacké, yàlla nañ ko Yàlla fayal, dafa am lu mu waxoon Abdoulaye Wade ne ko du ma la sant, du ñu la sant lu nguur maanaam wala régime gouvernement manal dëkk, mooy dëkk yëpp, muy tali yu nit ñi doxe, ndox mu nit ñi naan, courant bees di niiton ak hôpital raglu yu nit di fajoo. Maanaam loolu nga mën cee déggee lii di aju ci jumaa, lii di aju ci am mbaar mu kër guy dalali gan wala yee ca aju, communauté bu nekk yaa ko warlul sa bopp. Su fekkee bëgg ngaa woy di dese sag ba nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne moom la fi suñu maam yi tracé woon ba ñu nekk fii. Ndax suñu waxee loolu mooy ndox mooy loo xam ne boo ko dexee mboolem ku dëkk biir Touba ak koo xam ne ñëw nga fi da nga ci gis sa bopp. Borom alal bi da ciy gis boppam, ki amut alal da ciy gis boppam. Courant bi bu yeggee fépp, ki am alal da ciy gis boppam, ki amut alal da ciy gis boppam. Hôpital bi maanaam raglu yi bu jaaree yoon, ki am alal ak ki amut alal da ciy gis boppam. Kon du loo xam ne da ngay dem jël ay privilèges, ay dem di tabax ay maison des hôtes wala ngay tabax ay mbaar wala ngay tabax ay juma bu mu ci mën a nekk. Amul benn këru diine yi Sénégal bu ko état war a def, bu mu ciy def rek def na lu ko warul. Moo tax ku mel ni sëñ Saliou nga xam ne dafa rawoon jamonoom waxoon Ablaye Wade ne ko du ma la sant lu mel noonu. Moo tax ñii bi ñu ñëwee ci fi nga xamee ne fa lañ accès seen ndimbal mooy foofu, foofooy baax baax bi.
Ci wér-gu-yaram.
Voilà, ci wér gi yaram ci ay pour l'instant looloo fi mën a nekk.
Ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne sax ren jii c'est exceptionnel, mooy militaire déplacé wu indi maanaam daanaka sax seen hôpital lañ transféré à Touba.
Voilà, loolu moo ci am solo, mooy la ma waxoon rek, mooy ndigalu sëñ Saliou la woon te ñi ko fi wuutu doon ko jëfe, amoon yëg-yëg boobu ba nëga ni loolu la ñu matale. Moo tax état bu matale loolu na la wóor ne màggal nga, maanaam ni état war a màggale màggale nga ko, ndax laal nga ñëpp.
Ñu ngi wax sax réussite à 96 %.
Bien sûr, parce que gis nga alal ji boo ko defee fi nga ko war a def rek.
Surtout en moins de 4 mois.
Moom laay wax, wax ji mooy soo ko defee fi nga ko war a def rek kenn du mer, su matut it ñooñu danañ mën a jàppandi. Waaye boo ñëwee def ko ci foo xam ne ay VIP, xam nga yow màggal yi weesu looy dégg petit déjeuner royal de diw diw nangam, ñu lay wax ay kër nangam fu ñuy daje di xawaare wala wone ay sañseek wala nangami kiloy or la solo yi fi tappale yooyu. Yooyu ci la nit ñi nekkoon ci puukare dem ba commencé màggal gi nga commencé loolu rythme boobu buñ ko toppoon dafay dem ba sensu bi taxoon ñuy wax màggal dafay daal di jeex, waaw.
Alors sànq yaa ngi koy wax léegi si say kàddu mooy ndox, assainissement. Tey ñu amal cérémonie officielle. Le général Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moo di le ministre de l'intérieur yëkkati kàddu yooyu si kanamu kilifa yi, daal di réitérer en tout cas engagement wu gouvernement bi gannaaw bi nga xam ne ni sax premier ministre, le président de la République, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre def nañ visite fii si dëkk bi di sell bi di Touba. Moom it le ministre de l'intérieur daal di waxaat, daal di réitérer en tout cas engagement wu état bu Sénégal yooyu noonu. Mu mel ni si projet bi lu ni mel da see bokk.
Ah bien sûr, boo xoolee bu dee projet bi rek en terme de population wala nit ñi nga xam ne tey ñoo gunge projet bi wala ñoo leen fal, ñooñu ñu ëpp ci ñoom tey ay ndaw lañ, ñu ëpp ci ñoom tey ay jigéen lañ ak aw góor woo xam ne dañoo yàgg a dundee am jafe-jafe yi ndox, am jafe-jafe yi assainissement. Ñooñu boo xoolee tey Touba, wax dëgg Yàlla am fépp a jàpp ci projet bi, waaye boo xoolee goney Touba yi ak aw jigéenam surtout ni ñu ci jàppee muy ci wayjur yi ak ñëpp comprendre nit ñi ba nga xam ne tey yu bëree bëri féetarlu bu bëree bëri fii la ëppee woon. Loolu nag damay wax ne ñàkk a xam li xew rek moom la mooy tax mu jaaxal nit ñi. Mais boo delluwaatee ca démb ba ñuy wax évoquer le démouridisation ci diggante Clément Thomas ak sëñ Bamba, maanaam ak diggante kii ñuy wax commandant Leclerc.
Leclerc.
Waaw, wala gouverneur Merlin. Wala kii kilifa gii di Moutet, seen diggante ak sëñ bi nga xam ne la ñu ci doon wax dem ba doon taxé murid yi ay nit yu insolent wala taxé ay nit yi ñoo xam ne nee nañ respecté wuñu kilifa. Maanaam dañuy saaga suñu kilifa yi. Maanaam loolu boo demee tey ci seen rapport yi ñu bind, boo demee archive Nantes, loolu nga fay fekk ci yi nga xam ne loolu lañ doon wax. Ñan ñoo doon seen kilifa? Mooy ay nit yoo xam ne tey ñoom la ñu Ñoo nekkoon ci canton yi ak province yi, parce que sëñ Aziz, bul fàtte ne gis nga arrivé wu sëñ Touba ci mbir mi, dafa fekk booba dammeel yi ak teeñ yi daanaka nërmeel nañ leen. Ñii dañ leen a nërmeel ci faat leen, ñii ñu nërmeel leen ci xëpp leen, maanaam ñii ñu nërmeel leen ci xupp leen. Mooy ci ñi fi nekkoon. Maanaam bu fekkee ne Kajoor nga wax Lat Joor faat nañ ko, rey nañ ko. Waaye boo mënee wax ku ñuy wax ca Yaasin Joor Galo Gànna, xëpp nañ ko ba mu nangu li tubaab bi doon def, tëjaloon Lat Joor ay buntam ak yooyu. Waaye ginnaaw bi ñu jële ko fa, jël Tanoorab Goñ wutal ko fa. Waaye ci Lat Joor bi ñu defee yooyu ba pare dem xuppu Alburi ak ca nañ koy defee ba mu mujj génn dem Dooso exilé. Ñooñu ñëpp biñ noppee dañoo jël seen ay doom yóbbu leen ci benn école bu ñuy wax école des otages, rebaptisé ko, tuddee ko école des fils de chef. Jàngal leen fa ba noppi yóbbu leen Tunisie, defal leen fa lees di wax lavage de cerveau. Maanaam du càggane ñoom ñëpp la seeni cerveau lavé wu, mais jubluwaay bi loolu la woon. Ginnaaw bi biñ leen indiwaatee, dañ leen a fekk fi seen bàyyi jiite woon, comme fu mel ni Kajoor, ñu tas ko def ko ay province. Ku nekk ñu dag dagat koy joxal la ko. Ci bis boobu bi nga xamee ne moom lañ leen fi indi boobu, yaa ngi fàttaliku ki fi jiite woon tubaab yi jamono boobu, bis boobu ci la ne dakkal na, parce que dañ daan taxé musulman yi fi nekkoon ne dërëm la ñuy joxe impôt, ñi nga xam ne beneen diine lañ bokk di joxe 15. Mais ci bis boobu bi nga xamee ne dem nañu ba jël gone yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekkoon les fils de chef, teg leen ci province yi, dañu ne bis ni ki tey maanaam léegi musulman bi ak yeneen diine yi ñoom ñëpp bokk lu ñuy fay, mais asaka dootut am, maanaam tere jullit ñi joxe asaka. Eggoon nañ fii ak Sénégal. Ci noonu ñi nga xam ne tey ñoo àndoon ak Lat Joor wala ñi nekkoon ak teeñ yi ci ay kilifa, amatuñu yëg-yëgu topp gi ñu doon topp Lat Joor, ñu mën ko topp Mbaaxaan wala topp ko Buuna wala topp ko Salmon Fall, doomi ci Yaasin Joor Golo Gànna bi ñu tegoon fee. Mais ñu bari ci ñoom dañoo ñëw dëgmal sëñ bi, ñii ñëw boobu la sëñ bi woote ak ñi nekkoon ci daara ji. Waaye vague bu baree baree bari ci ñooñu ñëw ànd ak sëñ bi, mu tarbiya leen ba ña ca weesuwul jàng mu jàngal leen, waaye mu tarbiya leen, def ci ñoom ak wàcc ak woyof. Moo tax ci noonu nga doon dégg ci rapport boobu ñuy wax keroog fa diggante Tanorab Goñ ak sëñ Mor Mbay Maane, nga dégg ba mu naan ko folli la teg sang ndomb, teg folli sang ndomb tànk gën a yomb ñoo lànk. Ci boobu lan lañ leen woon wax? Bàyyi leen Ahmadou Bamba. Ñu ne ko duñ bàyyi. Ba loolu nga am nga gis ne liñ leen doon menacé bokk na kuñ na bàyyil nga bàyyi, ñu jox la peñu suukar, jox la dara ci xaalis nga dem. Ku ne maa bañ nag ne da ngay wéy di topp sëñ bi, ñu làq la ci ginnaaw, capp ci paaka bi benn kii wane deret pour tiital ñeneen ñi nga xam ne jàllaguñu, wala ñu teq fetal, wala yu di leen xoqatal, wala di wax ne fu nekk canton boo nekk ci suñu canton yi ab murit bu mu fa neexlee. Démouridisation totale, loolu mooy wax ji. Moo tax l'événement de Pastef, ku mel ni man nga xam ne dama da wolof day wax ne démb du kërug dëkkuwaay waaye kërug delluwaay la. Saa yu ma delloo démb damay fekk mag moo xam ne daan nga bañ, ña nga daan àndal daan bañ. Maanaam mel ni tey bu ma demee delloo démb ba démb jaa démb ay 1549 ci diggante Amari Ngoone Sabel ak goney Bawol ya mu àndoon dem dammi moomeel gi ca Jolof, da ngay mën a xool ay Amari Ngoone Sabel ak ña mu àndaloon, nga mën a gis taxawaayu Guy Marius Sagna ci jamono boobu, mën a gis taxawaayu Ousmane Sonko ci jamono boobu. Ba boo demaatee ca 1300 ak Njaajaan li ko fi teg ak yooyu yëpp ba ñu ñëw, chaque fois da ngay gis rek. Moo tax man ku mel ni man, nit ñi dañ ma wax yow da nga optimiste de trop. Maanaam dama daan yàgg a gëm ne day changé. Benn yoon daal laa mas a yokkat ci projet bi, mooy bis bi nga xamee ne mooy biñ tegee Sonko loxo teg bu mu jël bi muy jullee ji te ngiñ ko téléphone boobu. Moom bés bu ma amee bés bu ma jaxasoo, bis boobu rek la. Mais yàggul dara, ay quelque temps laa ci teg, mel ni batterie dafa chargé waat, ma gën a yaakaar, gën a wóolu ne dañuy am résultat.
Soo waxee changement.
Waaw.
Xanaa yaakaar na ni fii ak déwén, màggalu déwén wala boo gis topp, changement daal di am si wàllum assainissement ak ndox, ndax Touba ñaari mbir yooyu bokk na si li leen gën a sonal. Heure bu tawee ñu yoone ñu fi nemmeeku ay tata yoo xam ne sax pèlerin yi du mën a dem vaquer seen occupation si ni mu waree. Waaye tamit ndox mu neex aussi, ndax yaakaar mën naa am si changement bi nga tudd léegi?
Waaw, loolu bon booy xool topp ma projet bi, xam nga man dama koy faral di wax ne Ousmane ba ma koy voteel di gëm ne mooy waa ji, faawuma ko.
Faa woo ko.
Déedéet, ba ma koy voteel 2019 Idriss Seck laa gënoon a fan ci Sonko.
Lu tax nga votel ko?
Waaw, parce que man awma, du ma dox ci émotion. Man mën naa laa bëgg lool, ñu doon ay waay, waaye dañu wax ne fas bul ko jox sa waay, da nga koy jox waayam. Maanaam jamono boobu sama carte bi joxuma ko sama waay, waayam laa ko jox. Xaw ma ndax dégg nga bu baax li may wax. Sama xobu 2019 bi joxuma ko sama waay, ndax xaj na sax Idriss sama du sama waay, waaye su ma leen doon gam-gamle mook Sonko, Idriss laa gënoon a jege bëgg que Ousmane, waaye Ousmane laa ko jox waayam.
Ndox mi, assainissement.
Te réccu ma ko. Maanaam ca loola laa gisoon ci programme am, ci ni muy moderniser Sénégal, ci fi muy jaar ci solution, nga xam ne kon dafay jox priorité, parce que assainissement mooy loo xam ne gis-gis bi ci Ousmane Sonko am mooy ngistalkat du ko man. Maanaam assainissement, aji ngistal mënut assainissement. Koo xam ne day def lu kii mooy dangay def lu ne fi fàng, def ne Ila Touba mi ngi nii maa ko fi def, def ne immeuble ya ca Diamniadio ñi ngi nii maa ko fi def. Mais buñ la laajee coût bi, foo joxoñee loola, dañuy xam ne loolu mënoon naa def ñeentam wala juróomam. Maanaam boo ñu joxoñee Ila Touba, mënoon nañu cee amaat yeneen ñaari yoon yu tol noonu wala lu ko jege. Moo tax ki nga xam ne day doon ngistalkat comme tel que comme ku mel ni Macky du jël investissement di ko suul ci suuf loo xam ne doo ne ko fàng di ci jàkkaarloo. Moo tax avec Ousmane Sonko ma xamoon ne mooy waa ji. May wax loolu nag mooy seen programme. Ba tey lii mu wax tey neguñu digewuñ ko laata ñuy falu, dañu nekk ba falu.